Ak yow ngay nax doomu aadama yi. Rus naa ko de, Jóob. Barke Sëriñ Tuuba. Man mii di fanaan ak yow, maa xam fi nga doon te maa xam li ngay def ngir jaamu.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu wax, c'est normal. Soumboulou, jege sel sëy.
Yàlla fay. Te Yàlla na la ko Yàlla taxaw.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Man ba ma lay xam, sama doomu baay bu ma bokkal benn papa.
Ndeysaan.
Muy Mamadou Bathily moo njëkk a feebar. Barke Seydina Mohamed, biñ koy andi fi diggante dund ak dee saa neex laa Ñu andi ko fii, barke alxuraanu karim.
Ndeysaan, ndeysaan. Ay waay, maa ngi jooy.
Ko leewu dugal ko te bu muy génn dafa dox, te loolu yàgg nga koo def, vidéo yaa ngi ci réew mi.
Ndeysaan.
Jóob, te danga maa wax kàddu guy dëgg. Mooy bu dee 1000 nit lañu, 800 yi leen ñetti 200 yi wérul nag, xaw ma lu tax. Yàlla moo dul nangu xëy na, waaye li Yàlla nangu nga di ko sonn ci néeg bii di ko liggéey ba fajar doo nelaw, mu jaral la lu ne ci jaamu Yàlla, Yàlla na la ko Yàlla fay. Loolu rek mooy dëgg.
Ndeysaan.
Yàlla na la ko Yàlla fay, te Yàlla dina la ko fay de. Billaahi, Yàlla dina la ko fay.
Ndeysaan.
Kersa gi nekk ci yow, man maa ko xam, man mii seeg yow. Kersa gi nekk ci yow nga ameel ma ko sax, man mii da nga am sax sama kersa man. Waxuma la doomu aadama yi ci mbedd.
Ay waay, maa ngi jooy waay.
Rus ngaa jëf lu ñaaw. Billaahi wallaahi taala, ku ne kenn ku wax ne yow dara newu ci yow. Billaahi dafa gëm Yàlla. Waaye nag lu Yàlla am, yonent bi amu ko. Sëñ Bamba sa yaakaar, Maam Cheikh Anta, yooyu doo ko am mukk, bu ko xalaat. Te fii Sénégal, moment bi ñu toll nii, yàq nañ fi ku ne. Barke Seydina Muhammad, yow sa ngëm-ngëm romb na fii sax di dem. Te ñaata at yaa ngi liggéey, nit ñi di la topp, te benn nit bi ngay faj mooy wax, moo tax ñeneen ñi di ñëw de. Ndax sénégalais yi kenn mënu leen nax. Ñi nga fi doorandoon déggootoo leen, ñi doon naxe nga doorandoon ñoom déggatoo leen, ñi la dab di naxe déggatoo leen ba fi nga toll nii.
Maa ngi jooy.
Seydina Muhammad, Yàlla bu la fayee sa xol bii rek, loo ñaan day am. Lu amul nag na nit ki xool boppam. Barke alxuraanu karim. Jàmbaar dëgg nga, góor Yàlla dëgg nga.
Maam Jaara.
Li may wax, xol bii laa ko jëlee. Waaye bu doon da ngay naxe, Yàlla xam na ni du ma def ak yow weer. Ba ñu may takk, dëkk bi ñëpp a génn, sëriñ sëpp génn na sëy bi du yàgg. Ma may jooy sama biir néeg di la ko wax, nga ne ma: "Soumboulou, toogal, dinañ fi ngénte sa doom." Wallahi lazim, maa ngi koy seddaloo Yàlla sama borom.
Rawal, rawal.
Nabou Jean mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Bi ma sëyee, maa doon ànd ak moom guddeeg bëccëg, mun ma maa fi mu ne nii damaa bëgg a sëy, nga ne ma dina sëy léegi, bu sëyee ñaata nga may jox? Njoogu buri ñoom ñëpp ñu fekke. Billaahi wallahi taalaahi, yàggul ñu takk ko. Umu Jaw a ngi nee toog toog bu yàgg. Barke salaatu faate, damay tudd seen tur tey ndax service la boo ma rendre. Bi ñu ko takkee, bi ñu ne ko dañ koy takk, dafa tiit ba keroog ñu koy takk. Billaahi mënul nelaw parce que yooyu nangu nañu. Billaahi wallahi taalaahi, Jóob, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nga ko daan.
Amiin yaa rabbi.
Jaaxle mukk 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 ci Te Yàlla dara tiital, te Yàlla boo jaaxle.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Maa ngi koy ñaanal.
Amiin. Xaas, may ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, wala ma def taatu neen léegi toj dëkk bi, damay sangu. May leen ma mbaa ma taal sama caméra bi def taatu neen, def ni Adamo defoon. May leen ma. Sénégalais yi, ci ñi ma ko sañ a wax, parce que nag règle boo gis am na exception. Man Pape Mbaye, su ma taxawee ne sénégalais yëpp a bon, damay fen, waxuma dëgg. Su ma taxawee man Pape Mbaye ne sénégalais yëpp a soxor, damay fen, waxuma dëgg. Su ma taxawee ne sénégalais yëpp a iñaan, damay fen, waxuma dëgg. Waaye nag yenn ci sénégalais yi, war ngeen defaraat seen toogaay, war ngeen dugg ruq mën a kan, ngeen xoolaat seen bopp. Lii ñaaw na. Sénégalais yi, li ngeen nekkee ñaaw na, salte na, bon na, iñaan ngeen, soxor ngeen ci ay soi-disant jullit. Lan mooy seen problème? Lii amul fenn ci àddina. Barki alxuraanu karim, lii ngeen di def amul fenn ci àddina. Ñakki defatuñ ko, congolais yi duñ ko def, ivoiriens yi duñ ko def, gambien yi ngeen dëkkal ñuy seeni nawle duñ ko def, mauritanien yi ngeen dëkkal ñuy seen nawle du ngeen ko def, malien yi ngeen dëkkal ñuy seen nawle duñ ko def, guinéen yi duñ ko def. Mennum sénégalais yi dong nga koy def, di yëkkati xolu doomu aadama yi ndax iñaan, di xeex seeni doomi réew ndax iñaan. Yéen da ngeen war a toog bu seen réew, nit ku nekk seen réew amee lu baax, ngeen yëkkati ko, teral ko pour seen réew mën a jëm kanam. Lan moo tax barki dem bi ngeen ñëwee fii ci Coupe du monde bi, ñu ngeen dem ba war a dese 5 minutes, ñu duma leen, ngeen ñibbi yàpp seeni bagage? Parce que da ngeen toroxal seen bopp, toroxal seen réew, toroxal seen doomi réew. Tey xam nga ne Ablaye Diop Khass mii toog nii ak yaram gii, tegginam gii, lu baax li muy def, dimbali gi muy dimbali doomu aadama yi, yërmande gi mu am ci doomu aadama yi, toogaayam bii, xam nga ci lan la jekkoon? Ñu toog di ko sargal ak di ko waxal lu baax comme ni ko Soumboulou Bathily waxee. Waaye ngeen toog taal seeni panel di ko yàq, Di ko waxal lu bon. Te ñaata yoon la Ablaye Diop Khass def lu baax ci biir Sénégal? Man lekkuma daray Ablaye Diop Khass, maa ko ëpp xaalis, mi ngi nii toog te teew te su te joxuma kenn sunguf, joxuma kenn reen. Sumbulu Bàccil moomu lekkuma daraam, magam buri bàccili sax lekkuma daraam, waaye man fu ma dëgg fekk fa laa koy wax. Ñaata yoon la Ablaye Diop Khass def lu baax ngeen toog? Mani ñaata at Ablaye Diop Khass mi ngi faj? Li tax mënu leen génn ngeen toog ngeen ne Ablaye Diop Khass def na fii lu baax, yóbbu na fii ay nit, dimbali nii ay nit, defal na nii nangam, defal na lii, ngeen naam ngeen toog tey ba am ku génn, benn soi-disant ku pauvre, ku ñàkk, ku iñaan, xam ne dëkk bi metti na, mu génn ne noonu 30 000 am la soxla, génn di riiral Ablaye Diop Khass ngir 30 000. Ngeen taxaw yéen ñëpp taal seeni panel ne da ngeen koy yàq, waaye yàq koo xam ne Yàlla yàqu ko, yow mii yaay yàqu. Diop, santaatal say waajur, sa xol bii lu baax li nga ci def, loolu la la Yàlla fay. Tey mënoon ngaa ñëw ci live bii toog ñu lay cotti cottee di la yaar yaari nit di njeeri xew, waaye fii lañ la toroxalee, waaye fii la la Yàlla yëkkatee. Loo mënoon ci lu baax na nga ko def. Sumbulu ja bàccili nag, sa jabar jooju nag, keroog ba nga ko takkee laa la ne am nga jabar, waaye loo ko mënti téye téye ko, ndax nag kenn mënu laa gën a jege ba gën laa jege Sumbulu Bàccili. Sa yaay sax Sumbulu Bàccili la ko gën a jege, ndax li Sumbulu gis ci yow sa yaay gisu ko, lii nga gis ci Sumbulu yi papaam gisu ko. Kon tabar fa kàlla tey moom bu doon tey da nga nekk ci ay caaxaan wala lu bon, tey moom mën naa génn tey taxaw wala mu maandu ci. Waaye ku xool Sumbuloog ni muy waxee xam ne xol lay waxee te bëggul gàcce, bëggul lu ñaaw. Yéen Sénégalais bon ngeen, Sénégalais iñaan ngeen. Ci ñi ma ko sañ a wax nag, bu kenn yóbbu ma kër yaama di tax bala may sayati, ndax man bu ma sayee damay rakkaaju rabu ubbi bi laay jël dëbb dëkk bi. Mais yéen Sénégalais yi ma ko sañ a wax, iñaan ngeen, bon ngeen, soxor ngeen. Moo tax ngeen pauvre, moo tax ngeen di dund ci naqar, moo tax ngeen di dund ci coono. Da ngeen di dem ba bitim réew, dem ci dëkk yi nga xam ne Yàlla da leen teral sax, ngeen nekk fa di dund coono, di dund musiba, di dund balaa. Lu ngeen am mu naaw, lu ngeen am du ngeen ko jëriñoo, lu ngeen am du am barke, parce que seeni xol yu bon la leen Yàlla di fay. Kenn gënu leen a soxor, kenn gënu leen a bon ci ñi ma ko sañ a wax, ndax du ñëpp a bon, du Sénégalais yëpp a bon, parce que foo dem fekk fa Sénégalais yu baax, foo dem gis fa Sénégalais yu baax, foo dem gis fa Sénégalais yu am maanaa. Waaye soxor gii ngeen nekkee ba pare amu leen ci tànku ginnaaw mu am tànki kanam. Barke Alxuraanu Karim, bu ngeen ko bàyyiwul, musiba gi ci yéen lay këpp àddina ak àllaaxira. Parce que nit sax da ngay def lu bon, di soxor, di iñaan, jékki-jékki xëy yeddaat sa bopp. Mais yéen bu ngeen soxoroon daaw benn, ren da ngeen di soxor 10. Bu ngeen soxoree ren 10, ren da ngeen déwén da ngeen di soxor 200. Bu ngeen soxoree 100 déwén, déwéni déwén da ngeen di soxor 1000. Lii mbaa jàmm la? Yéen mbaa du yaboy bi ngeen di lekk muy lekk immigré clandestin yi moo tax ngeen soxor? Mbaa du gejj gu forox geeg supame yeeg ñambi yeeg basante yi weññi di biiw ñu koy teg ci foos yi ngeen koy ndugg ci marché yi di ko lekk moo tax ngeen soxor? Lii mbaa jàmm la? Xaas siggil Sumbulu Bàccil, damaa bëgg nga toggal ko maafe bambara bu mel ni talaatay ndeer, tabar fa kàlla macha Allah, say maam bàccili luñ tudd. Toggalal xaas maafe, xam ku ne xam na ni kenn du lekk maafe guddi, waaye na la toggal maafe gerte bu mel ni talaatay ndeer bu bambara, tëmbal ci ñaari doomi kaane, def ci pataas bu weex ak pataas bu xonq, tabar fa kàlla macha Allah, nga lekk ko bu suur, mu defal la njarum soow, nga tëdd nelaw. Soo tëddee nelaw sa ginnaaw bandang doo arnaqueur. Gis nañ fi ki fi daan wax jiri giri saaya muru muru saaya samosee samosee, di këpp nit ñi ay nëtëri, di leen këpp ay zi di tax di leen këpp ay ngalax, te seen maam yi dañ fa daan dem, seen yaay yi daan fa dem, seen ñëpp daan fa dem, te teguñu ko ci penc mi. Yow mu yaru mu teey mu dal mii ñu bëgg laa teg ci penc mi, bu la kenn fatt. Lii laa wax, tàggatool nga dem nelawi, man ma sangu, nga bàyyi maag live bi ma waxati ay bal réew mi yëngooti.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Kali, jërëjëf. Xam nga li ma ciy leeral rek mooy ci ndaw si, parce que li tax ma bëgg koo leeral mooy alhamdulilah, parce que dama ko déglu ci biir waxam mu ni depuis ci suba mu ngi ci live bi, kon dèjà bokk na ci ñu doon wax kaay ma jaay la nag, jéggal naa ko comme li mu wax rek. Wallaay vidéo bi sax envoyé nañ ma ko Kali, Yàlla xam na ko. Mais kee li ma ci ëppal solo, Kali dafa wax ñaari mbir yoo xam ne wallahi dara mu ci 2021 Parcelle rek laa doon fajee, musuma fajee Malika. Laajteel ñi ma xam, 2021, 22, 23 ba 24 maa ngi Parcelle, musuma ñëw Malika. Moo tax man bi mu ne ma fekk ko Malika, xam naa ne dañ koo jox information boo xam ni baaxul. Ñaareel bi ma déggat mu wax ni dañ ko laaj 350 000. Man numéro yu ma yoroon Kali ba tey numéro yooyu moo nekk ci sama baar. Li may wax nit ñi mooy boo ci wootee jotoo kay bàyyil vocal, parce que mënumaa wuyu ñëpp. Dèjà dégg nga mu ne da ngaa bëri numéro. Wallahi boo ma bàyyi woon ba bët set du génn benn numéro, parce que xam na dèjà li wax du dëgg.
Ñaareel bi, bi mu ne mu ngi Paris sax xew naa inquiété, waaye bi mu ne mu ngi Sénégal dimbali na ma, ndax xam naa ni genre yu mel nii depuis ci suba ñoo nekkoon sama der bi di wax rek. Parce que déjà tey bu demoon tey bu ñu ne ko génneel benn preuve, du génne benn preuve boo xam ne wax na ak man. Parce que tey bu amoon preuve boobu wax ko, du nee na mu ngi ak téléphone am changé wul, numéro yaa ngi ci téléphone am, kon kay ñàkkul ni vocal yi ma waxoon ak moom mu ngi ci téléphone am. Kon nag nit dafa am loo xam ne da ngay wax sa diggante ak sa boroom. Des fois nga gis ci ñoo xam ne Kali doo sax comprendre yan genre nit lañ. Man bi mu duggee ni xam naa ko, giiñal naa la ci Alxuraan li ma la wax ni bu dul dëgg guddi tey gi Yàlla bu ma ci yeewu, musuma koo teg bët, tey laa koy door a gis déjà. Te moom nee na man xam naa ko, fekk na ma fii, fekk na te xaas ni muy fajee, ku xool internet bi gis ko, ku xool internet bi xam ne xaas day faj, jël baquet de jël baaraamam bi dugal ci kiyam. Kon moo tax man bi mu expliqué affaire bi, affaire bi daf maa jaaxal. Waaye jigéen la de, waaye Yàlla mi ñu tiim tey gëm naa ni moom lii mu dugg da ko wax tey, bu ñu toogoon ci kanamu yoon dina ko rëcc. Parce que li tax mu koy rëcc mooy man xam naa ni li mu wax suba ba ngoon yépp dara amu ci. Parce que ñun même boo fayee Europe déjà bu ñu la yóbbantee nee na 7 jours laa ko wax. Laajteel dugal sama live ak samay YouTube, nee naa samay garab 8 jours la, musuma joxe garab. Waa kay, waaw, musuma joxe garab bu weesu, dama naan la 8 fan la garab gi di am. Te moom déjà nee na dama ko di 7 fan la. Wallahi musuma joxe garab 7 fan la. Jox garab Europe yëpp 8 fan laa leen di wax seen garab. Moom nee na 7 fan. Deuxièmement mu ni dafa jóge ba Europe ñëw ñu fayee ko waatoo daggal laa ko ticket. Wallahi loolu du dëgg. Ñun en général même boo nekkee foofu ñëwaat ci ñun, buñ la xoolee dañ naan la ana reçu bi nga fayee woon. Parce que yor naa koo xam ni bépp registre 2000 ba ma commencé faj ba tey registre bi mu ngi ci moom, mu ngi tudd Cheikh Thiam, ba tey man lay liggéeyal. Su génne woon numéro Cheikh mën na génne registre bi fii suba ba ngoon du ci gis numéro 2020 ba muy wax sax maa ngi registre boobu ba tey. Mais ndaw si wallahi mën naa la waatal ci Yàlla te gëm naa ni ba moo ko waxal boppam, ndax nee na depuis ci suba mu ngi ci live bi. Kon jàppal ni nii la nekkee woon sama der bi depuis ci suba, lu ne mu wax ma ko. Te billaahi lazi nee na 350 000, ma ñëwaat laaj ko presque 100 000, 80 000, nee na 100 000 ay 80 000. Giiñal naa la ci Alxuraan du dëgg. Ndax bu doon dëgg la Kali, am na ñoo xam ne tey boo leen ni woon ana ticket 2020 yi mën nañ koo génne wala ñu photo ko seen téléphone wala ñu ne la lii. Comme nag génne na kanamam, mu ngi Sénégal, alhamdulilah, bokk na ci vidéo yi ñu ma yónnee. Heureusement bii sax maa ko jëlal sama bopp. Man suba lu ma yoon may rek dinaa ko def, ndax affaire bi nag day jeex. Parce que li tax muy jeex mooy Kali, wallahi ñaari nit man mii di waxee woo nañ ma ba baalu ma ak te ñu ngi woon ci live fu nit. Li ma lay wax nii laaj ko jibi, am na sax koo am na ñoo xam sax vocal nañu jibi mi yor sama beneen compte bi pour nga xam ne rek man comprendre tuma sax Sénégal. Bi nga déggee affaire kii bi, dégg nga nit man dugg naa ci dañ maa wax loo àgg fii, mais imagine nga dugg ci live rek dégg ñuy wax ci nit nga di dem naa fa te yow xaas mosulaa teg bët. Tey boo toogee ci kanamu yoon dinañ la ana preuve yi. Deuxièmement, même bu ma la fajee wéruloo léegi, et puis man wa mooy li madame wax rek Kali, wallahi su dee 1000 nit mën naa la waatal ci Yàlla 200 fajul, waaye faj naa juróomi. Ñii ñëw sama kër chaque jour ñi gis ma def ko ñu koy lu dul benn du ñaar du ñett may faj chaque jour ñi ciy teg seen bët, ñooñu ñooy dem di indiwaat. 2020 2011 ba tey nga nekk ci benn mbir ba nekk ci 2026. Kon xam nga ne am na ci loo xam dama koo jomb, rawatina jigéen bu mel nii nga nekk ci jigéen. Dèjà man bi nga nee Paris la, bi nga taalee téléphone bi rek dèjà laa xam ne li nga wax dèjà du dëgg, ndax dafa am ñoo xam ne nit bu amul kersa Kali man dama koy sax ragal, ndax nit bu demee ba amul kersa jàppal ni wallahi dara nekkatul ci moom. Te dama gëm ni amul kersa, parce que li tax ma gëm ni amul kersa mooy jigéen bu am kersa buy wax dina xam na muy waxee. Jigéen bu am kersa buy wax sax di nga gis, mais ji nga boo gisee ni doon waxee Kali ngay xam ni kii tey li muy wax da ngay xam ni ndeysaan billaay boo xamee nit dara du ci dëgg. Jigéen la nag, jigéen mu jur, bëgg naa sama soxna, bëgg naa ñëpp, mais Kali tuuma dafa rëy. Parce que fii dinaa ñëwaat fii nii la wallahi bu dee mu ngi Sénégal jàpp nañ ko te dina génne preuve yi. Képp ku ci waxaat it Kali dinaa ñëwaat fii. Moo tax ma ni la képp ku ci dugg Kali alhamdulilah wallahi Yàlla mi ñu tiim depuis ci suba am na ñu nekk ci live ku dugg wax rek capturé nañ yónnee ma. Suba dinaa dem ci yoon. Maa ngi lay ziar bu baax, di baalu ak Sénégal yi yëpp, di la baalu ak di baalu ak Pambaay, di baalu ak
Xaas woowal procureur di ko ci guddi gi léegi nga bind plainte bi bala muy xëy di daw France. Pël Fuuta la daa bari xel, day daw de.
Billaay dina leer.
Wool di ko léegi, demal Kër Massar bind plainte bi, day daw de.
Dina leer de, wallahi dina leer. Jërëjëf.
Mu ngi noonu kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen waxtaan bi. Balaa sañ man dama jóg sànq rek gis ay daggit mu ñëw toog. Mais sénégalais yëpp xam nañ ne sëñ Ablaye Diop Khass ak yar Sénégalais yëpp xam nañ ne sëñ Ablaye Diop Khass kenn mësul dégg bruitam ci biir Sénégal. Am na taalibe, am na yar, nekk na nit ku baax, nit ku yëg doomu aadama. Képp ku xewle ci biir Sénégal, da ngay gis mu déplacé wu ñëw toog def acte de présence. Live bu mu mës a yëg ci ay live ci Sénégal, mësu leen fa dégg mu ngi xuloo wala mu ngi wax kàddu goo xamante ni nit ñi ñu ngi koy xeeb. Ku xool kanamam gi xam ne yar kese moo ci fees. Sénégalais nag, boo toogee nga am kanam gu yaru, dañuy bëgg ñëw toog sa kaw. Sénégalais gaaw na bëgg dénigrer nit, te lu muy wax ci nit ki yépp, boo xoolee 100 000 mu ngi ci moom. Nit dina ñëw ne Ablaye Diop Khass trian la, fekk moom jamono jooju mu ngi yoreel nit xaalis bu dul jeex te fayagu ko. Mais Yàlla sunu borom bii di yëkkati nit, di suturaal nit, di taxaw nit, bu nit jógee fële bugg ne day jéem a xeex nit kooku wala day def vidéo pour tilimal nit kooku, Yàlla sunu borom mooy ragg nit kooku. Parce que yaakaar naa ni live yi di gars yi live ci bëccëg, seetaanu ma seen live de. Live nañ fi léegi 30 et quelques mille personnes toog, YouTube bee ngi toog. Ñii live ci bëccëg, yaakaaruma seen live tollu foofu. Donc fu ñu ko tilimaloon benn rek, ñëw nañ seetal ko fii deram ba mu set wicc. Parce que femme bi ba mu ko ne yëgal, bu ma ko jëluloon dinañ ne Kaliphone bëggul jël témoin. Mais maa def exprès ba mu yëgee Ablaye Diop Khass di wax, dama ko ne déedéet, may ñu mu wax devant tous les Sénégalais ñu déglu. Bu nekkoon mu wax lu leer, Sénégalais tamit dañu déglu. Mais yéen ñëpp yéen a déggandoo. Ma ne ko soxna si waxal, mu ne man de France laa nekkoon, am jàngoro yu may dugg, ma woo sama famille. Ablaye Diop Khass ba ma ko woowee mu ne ma 350 000. Mais loolu ñëpp xam nañ ne lépp noonu lay demee. Sëriñ boo woo bëgg faju, du la ne 1000 francs laa lay faje wala 2000. Faju 2000 amul, 1000 francs amul. Hôpital doo fa dem ñu ne la ticket 500 francs. Hôpitaux yi ma ne la état moo ko moom. Yow ngay citoyen, da ngay dem ci hôpital ñu facturer la presque lépp lépp 1 million. Ñi amee cancer ci biir Sénégal, pourtant dañuy dem hôpital, balaa ñu leen di consulter dañuy jënd ticket. Xanaa yërmande foofu la waroon njëkk door, balaa ñu naan ay Ablaye Diop Khass balaa muy laaj sëriñ yi nii kanaa. Mais day fay këram, day fay courant, day fay ndox. Xanaa bu yërmande doon am, état bu Sénégal daa di sant docteur yi ne képp ku feebar ñëw foofu ànd ak cancer bu mu fay, képp ku feebar am diabète bu mu fay, képp ku feebar nekk jigéen wérut am 9 mois nara wasin bu mu fay. Dañuy fay de. Nit sax bu deewee ñu yóbbu ko ca rajo Youssou Ndour ba multimilliardaire ba pour ñu tàggal ko maamam bu dee wala papam bu dee wala yaayam bu dee, da ngay fay. Kon kan mooy Ablaye Diop Khass nga bëgg ñëw mu war la faj nga ne doo fay? Da ngay fay. Rien n'est gratuit dans ce monde. Yàlla ji si boppam munoon na toog na jaam yi def leen lu leen saf si àdduna bi, mais dafa ne da nga war a julli, da nga war a woor, da nga war a génne asaka, da nga may jaamu pour nga dugg ëllëg àjjana. Waaw, sëgam Yàlla moo bàyyiw dara, sëgam nit nag nañu wante dëgg. Yàlla mi ñu bind, bu ko neexoon moo nu bind gratuitement, jox ñu alal, jox ñu lépp gratuitement. Bu ko neexoon def ne def leen lu leen saf, bu ngeen deewee ngeen dugg àjjana direct. Waaye dafa ne boo majeure jullil, jaamu ko, boo ko jaamul perte nga. Wax kuy Ablaye Diop Khass nag ba mu ne la am na pour faj la, mu la koy defaral gratuitement, jamais du am. Donc bu dee yow jàpp nga ni sëriñ mënul, bul dem ci sëriñ. Man néew ma nag sëriñ yëpp mën nañu de, ñu bari ay dóorkat lañu, mais am nañu Yàlla may xam-xam. Ñi Yàlla may xam-xam, Ablaye Diop Khass bii si la bokk. Day toog fii ci live bi daal di jékki di may ay ñaan gratuit, naan Kaliphone nit buy gént na def lii, nit bu amee rab na def lii, na génne suukar wala na génne ceeb wala na génne lii, mu leen di koy may gratuitement. Donc ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam ab stuut, ñu nekk ak si réew mi ak ñoo xam ne dañ tuddee seeni bopp ay buxaaba ñëw tilimal, bu ñu may ñi nga xamante ni ñooy soi-disant buxaaba yi luñ bëgg, ñooy nekk lu bari ci ay ginnaaw nit, parce que gis nañu kenn dematul ci ñoom. Nit ñi bu ñu doful dañuy dem ci ñi nga xam ne dañuy sellal. Ablaye Diop Khass doo ko gis jamais këram nga ñëw fekk foofu ay ginaar yi ñuy rendi di sànni di tuur ay sàngara, kenn mus ko gis. Kenn musul gis mu yeew ab gëlëm wala ab béy wala ab xar wala ab nag mu naan lii dama koy génne pour sarax pour jinneek wala dëmm yi. Nekkul ci loolu. Butéelam la yor, ñaan si lum si ñaan. Femme bi témoin na fii, nee na baaraamam la dugal si nopp bi di tudd alxuraan. Waaw, loolu kay wàcc na, mais signifie pas da ngay jàng alxuraan rek après résultat day am.
Bu doon loolu la kay, ba coronavirus bi ñëwee Sénégal, ñëpp xam nañ ne 95% dëkk jullit, wàccee nañu kaamil, jàng nañu alxuraan, waaye fa la toog rey fa ñu bëri, doog a gàddaay génn. Leer na. Donc encore une fois, tooñ baaxul. Du nit ñëw ci réseaux sociaux wax rek nga ne xaar ma taal sama panel, kii victime la, kii victime. Bu nee victime laa, lan nga nekkee victime? Fay naa ko xaalis, jox na ma garab, sangu naa, mais gisuma résultat. Nga ne ah, soxna si moom yéenam la def, mais Yàlla sunu borom nag mooy nangu. Est-ce que Yàlla nangu na? Nañ te dëgg. Mais lu baax lii, boo toogee fii di ko wax, ñu ne Kaliphone Ablaye Diop Khass daf ko jënd. Boo toogaan fii di ko saaga, gars yi kontaan. Barki yonent bi, Ablaye Diop Khass 1 euro jógewul ci moom ñëw ci man, barki salaatul fatiha.
Wallahi dëgg.
Mais ñu bëri dañ yéeg-yéeg ne Kaliphone de Ablaye Diop Khass daf ko fay. Waaw, parce que luñ bëgg, ma toogoon fii di dugalal Ablaye Diop Khass, di ko saaga, di ko xas, du ma ko def. Dama toog fii déglu ko. Kenn ne victime la, ma yëgal ko. Mënoon naa toog ne victime la, ma ne du ma ko jël. Bu doon daf ma fay, du ma jël victime. Mais ñu bëri dañu, sëñ Pape sax dafa ne Kaliphone bu ma sañoon doo jël victime. Ma ne ko déedéet, dañ leen di bàyyi ñu wax, sénégalais yi seetaan. Mais sénégalais yi bañ seetaanee dañoo rus, parce que mu ngi toog ne depuis 2021, 2020, 2021, femme boobu génnul wax. Xaar ba 2026, 5 at, 5 at. Nañ nekk ay nit. Sëñ Ablaye Diop Khass, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla gën fee bàyyi ba ci kanam, ngay continuer di dimbali ñi nga xamante ni sunu borom am na lum la may, nga leen di continuer di faj.
Amiin, amiin.
Nit mënul ñëw kër Ablaye Diop Khass toog ci ay baas, ay nit di live naan ñiy toog ci baas bi da leen fay ku ne pour ñu filmer leen. Pour quelle raison? Boo gisee muy filmer yenn nit ñi di leen faj di wax, c'est preuve pour ne kii de ba muy ñëw feebar na, mais faj naa ko, génn na, ñibbi na. Man ñu bari ñu ngi may bind WhatsApp ne Kali jël ma, maa feebar, Ablaye Fa Diop Khass moo ma faj, dem bëgg témoin. Mais bu mu leen jëloon fii rek, ñu ne Kali dafa woo ay nit ñu complot. Moo tax jëluma leen sax. Sànq ba léegi ñu bari def leen demande, woo nañ ma: Kali jël ma, dama bëgg témoin, Ablaye Diop Khass moo faj sama yaay, moo faj sama doom, moo faj. Mais 10 personnes mën nga faj 10 yi, huit yi wër, deux yi duñu wër. Nañ wante dëgg. Bu doon loolu kon kay Yàlla faj ñëpp. Yàlla na la Yàlla sàmm. Ñu bàyyi la nga noppale ko ji, parce que foofu guddi na te tey la dimanche, xam naa ni reer goog yooyu dafa goo yëfu séeréer.
Jërëjëf.
Ba beneen yoon incha Allah, ma bàyyi la rek nga tàggatoo, nga looy tëjee incha Allah. Après sëñ Pape Mbaye ñëw siif.
Jërëjëf Kali, ñu ngi lay masawu, ndax baat boobu nga mu jeex mooy liy dëgg. Wallahi 1 euro jógewul ci man ñëw ci yow. Dag maa woo rek ñu waxtaan ci, nga di ma ñëwal, man la yow moom boo kii ma ñëw ca, parce que mbir yi day toll foo xam ne dañoo bëggoon rek sax ni dañu bëggoon woon duñ ci wax, dañuy profité def li ñu war a def ba pare. Mais vraiment kontaan nañu, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Kali, jërëjëf.
Laay lay la laa, damay ràccu, damay siif. Dama ne man ko ma xool xam ne sëriñ tuuma, lijjantiwuma ay sëriñ, waruma ay sëriñ. Man bu ma feebaree, ci Yàlla suñu borom bu tedd bi nga xam ne mooy tege feebar di fajaate, ci moom laay dem mu faj ma. Man su ma naree feebar, man Pape Mbaye, ñu ne ma sëriñ bii moo lay faj pour nga wér, ma dee dem safara moo ma ko gënal, parce que man luy bokkaale suñu borom man bokkuma ci. Man Yàlla rek tabaraka wa taala jalla jalaalu wazal kamaalu rabbi zul jalaali wal ikram. Waaye yéen, comme que da ngeen nekk population boo xam ne nee ngeen ay jullit ngeen te gëmu leen suñu borom subhaanahu wa taala, gëmu leen Yàlla. Yéen seen problème mooy am soxla jàkkaarloog Yàlla, loolu da ngeen ko séexlu. Am soxla lal sa sijaada ñaan sa borom, loolu da ngeen ko bañ, loolu da ngeen ko détesté. Waaw, tey bu daganoon dama naan yéen da ngeen bañ Yàlla. Su daganoon dama naan yéen da ngeen bañ Yàlla. Yéen communiquer ak seen borom bëggu leen ko, parce que Yàlla la ñu génnee seen biir xol yi ba mu jeex tàkk tàkk tàkk, ba lu leen jaaxal rek, problème bu ngeen mënti am, situation bu ngeen mënti am, nu mu mënti doon rek, ngeen taxaw sëriñ, sëriñ, sëriñ. Moo tax dama ne dinañ leen ñuus ñuusati leen. Benn sëriñ mënu leen a faj, parce que feebar bi ngeen am feebaru soxor laak iñaan, sëriñ mënu koo faj. Dama ne feebar yi ngeen di yóbbu ci sëriñ yi, kenn mënu koo faj, muy feebaru soxor, feebaru iñaan, feebaru iññeñeñi. Looloo lekk seen xol yi, te bu xol feebaree yaram day feebar. Ngeen naan sama xol, sama yaram ay metteeg sama tànk ay metti. Feebaru xol ngeen am, parce que xol buy bokkaale Yàlla du wér.
Xol bu iñaan du wér, xol bu saxar du wér, xolu jalousie du wér, xolu dofit du wér. Te looloo leen dal. Te yéen pauvre la rek nag, yéenay dem. Tey amul kenn kuy yéeg fii ku dëkk Fann Résidence wala Almadi ak ku dëkk Mermoz ak Sacré-Cœur naan dem naa ci Ablaye Diop Khass, lekk na sama xaalis. Yéen banlieue bi ak pauvre yi, iñaan yi, parce que boo pauvre da ngay iñaan. Yéenay dem rang ci buntu kër sëriñ yi, ñu leen di sotti ay jus di njeera ki, di leen sotti ay jus corossol, ngeen di daanoo ko bërëngu, li ngeen di saltee ko tilima ki forox te bon. Man ba ma seetaanee kañ laa xam ne yéen du ngeen ay nit. Keroog ba ngeen toogee buntu Parcelle, waa jooju génn naan giri biri saaya, guru guru saaya, kumbu see, kumbu see, mbamba siree, ngeen di daanu di bërëngu di yuuxu, mu solu mel ni mëbëtu ñëw di leen teg ay béjjën, ngeen di daanoo ko yuuxu. Ci laa ne nag man Sénégal nag soxla nañu ku leen ñaanal, parce que nag dëkk bi waxuma la alku, waaye dañoo torox magi ma alaku. Sëriñ yi ñoo yey. Wax naa ko, waxati ko, amul benn réew ci àddina moo xam ne nii li am Sénégal am na fa. Toog naan sëriñ laa, sëriñ laa, sëriñ laa. Dama ne yéen sëriñu Sénégal lan la ñuy jëriñ réew mi? Tey ngeen gën a torox, tey ngeen gën a sonn, tey ngeen gën a xiif ci sëriñ yëpp nag. Commencé ko ñu mag ñaag ba ci ñu ndaw ñi. Lan lañ jëriñ réew mi? Mënu leen defar puso, lekku leen, naanu leen, deewu leen, dundu leen, bañ ngeen ko ba ndox mu neex sax sëriñ yi mënuñu koo ñaan pour mu am ci réew mi. Yéen chaque jour Yàlla wan leen misaal moo xam ne nii pour wan leen ni li ngeen nekk ay caaxaan la. Yàlla daf leen wan ne leen soppi ndox ni mu yombee, nga xam ne tubaab yi sax mën nañ ko, eau de javel lañ ciy def. Yàlla ne leen bu dee da ngeen ne ñii ngeen gëm ak ñii ngeen topp ay yàlla lañ, nañu soppi ndox. Ndox mu wex xatta xorom ngeen di naan, ku ci siñ sa bëñ yi mel ni lu ñu diw tiga dege. Te ba tey yeewuwu leen, topp ñu gindi seen xoli Yàlla, dugal leen ci bokkaale li gën a bon ci àddina. Looloo tax ngeen nekk ci torox tànge gi ngeen torox, di topp dëkk yi nga xam ne ñoom dañoo muus, am xel, di xalaat, jëluñu seeni réew naan kii sëriñ laa, kii wàlliwu laa, kii nangam la. Ñu jël ñoom seeni réew defar ko, jël Yàlla yaakaar ko. Yéen ñi ne yéen a yor sëriñ yi, yéen ñi ne yéen a yor ay wàlliwu, yéen ñi ne yéen a yor ñuy dugalaate àjjana, yéen yéenay dem di taxawaalu ci dëkku jàmbur yooyu, ñu leen di dàq ji suba ngoon guddeeg bëccëg. Soo duggee ci internet bi, sénégalais yi rek ngay gis ñuy dem ci dëkku tubaab yi, di dem ci dëkku naari, police di leen dàq ji. Doo gis ghanéen, doo gis malien, doo gis guinéen, doo gis gambien, doo gis pël Fuuta, doo gis mauritanien boo xam ne ay police a nga koy dàq ji muy taxawaalu. Sénégalais yi rek nga koy gis. Nekk leen ay nit, ngeen gëm Yàlla. Su ngeen amee lu leen metti, ngeen dem ngeen toog jàkkaarloog suñu borom bi nga xam ne moo leen sàkk, benn mbindeef sàkku leen. Dama ne ñi am xam-xam duñu taxaw di génn ne man maa am xam-xam. Ñi Yàlla may duñu taxaw di génn naan man mii la Yàlla may. Ñi nga xam ne ñooy wàlliwu duñu taxaw naan man maay wàlliwu. Dama ne ay mag ñoo xam ne nii naxaate rek lañ fi nekkee. Xale yii naxaate gii ñu nekkee nii la mag ñi nekkee woon di nax suñu maam yi. Tey lii fi am nii, réseaux sociaux moo am. Ñun ñu am tuuti xel di intelligent di xalaat, looloo tax ñuy génn naan diw nax na ma, diw nax na ma. Mais ñun xel mi ñu am, suñu maam yi amuñu ko woon. Dañ daan nax suñu maam yi naan leen lii. Da ngay gis ku nelaw ba yeewu ne Jibiri la ñëwoon léegi indil ma reer, kii ne léegi laa jóge ci jaww ji, parce que suñu maam yi ay pauvre lañu woon te duñu xalaat, ils ne sont pas intelligents. Su ko defee ñu jël nit ki aj ko ba jël place su Yàlla teg ko fa. Naxaate googu nag moo ñëw fekk nii sëti nii, waaye jamono bii naxaate amul, parce que nit ñi dañuy am freedom di wax. Bu njëkkoon kenn amul freedom pour wax. Bu njëkkoon kenn ñemewu la wax, parce que dañ lay tiital, dañ la naan boo weddee lii da ngay alku, soo weddee lii da ngay nangam. Gëmal, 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 diw def na nangam def. Te loolu yëpp ay faux, c'est des faux. Man Sangoné Biram Jigéen maa ko wax. Te bala ngeen di xam ne c'est des faux, gis nga ni leen Yàlla wanee ni c'est des faux, ba tax defaluñ leen fi dara, mayuñu leen dara, tax na amu leen dara. Bu ngeen delloo ginnaaw sax, c'est grâce à eux, parce que problème bi mooy dañoo dindi gëm Yàlla ci yéen, dindi jaamu Yàlla ci yéen, dindi tawxiit ci yéen, jël li gën a bon li nga xam ne moom la Yàlla gën a bañ ci doomu aadama, gën li gën a bon li nga xam ne mooy delloo réew ginnaaw, mooy delloo nit ginnaaw, muy bokkaale Yàlla, ñu dugal ko ci seen digganteeg seen borom ba Yàlla jéppi leen. Te grâce à eux la. Kon nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Ñoom nag ñoo yey. Jóob Xaas, yaag sa yeneen moroom yi, yéen a yey.
Triyande leen ku ñëw dof seen kër ngeen toog taal seeni panel.
Ma nekk di reer, ma nekk di reer, maa ngi ñëw sëñ bi.
toog Reeral ma ñëw. Dama ragal loolu. Dama ne yéen nekk leen ay nit. Sëriñ yii demuñu fekk ji kenn sa kër. Xale bu jigéen bi fi dugg leeral na ko. Demul France fekk la fa ne la kaay ma ñaanal la. Yaa lijjanti numéro am nga ne ko allo, damaa feebar. Xam nga ni manqué matadi, ñàkk gëm Yàlla ak dof gi nekk ci yéen moo tax nga nekk ba France. Da nga mës a gis tubaab bu feebar di woo sëriñ? Dangaa mës a gis tubaab bu feebar ñu koy jox sunguf? Dangaa mës a gis tubaab bu feebar ñu koy jox ay reen ak i béjjën? Dangaa mës a gis tubaab bu feebar ñu jël ndox di la ko raay? Tubaab bu feebaree danaan: "Allo, oui madame, je suis malade. Tu es où?" "Je suis dans la rue Charles de Gaulle à 18e." "Qu'est-ce qui ne va pas?" "C'est mon dënn qui fait mal, ou c'est mon dos, ou c'est mon pied." "Ok madame, tu es avec qui à la maison?" "Je suis seul." "Ok madame, l'ambulance est en train dans la route pour venir. Si tu es debout, il faut s'asseoir. Si tu es assis, il faut te debout." Ambulance ñëw, wii woo wii woo wii woo wii woo, ñu jël la yóbbu la, faj la ba nga jox la ay calmant ba nga wér, ñu daal di lay bàyyi nga egg sa kër. Yéen nag dof yi, bu sa yaram mettee sax nga ne sëriñ bi la, bu sa ndigg mettee sax nga ne sëriñ bi la. Xanaa xamoo am nañu feebar ñoo xam ne dañu naroon a wér, waaye sëriñ ya ñu dem ñoo leen rey. Yow di nga feebar war a naan say garab pour wér, nga dem ci sëriñ mu jox la ay sunguf, jox la loo xam ne danga koy naan, mu fekk ci feebar bi ci sa biir yaram bi, yokk ko feebar, nga dee. Yéen seen xol yi ñoo feebar. Yéen ci ñenn sénégalais, du ñëpp nag, parce que lu may wax nay leer. Xam ngeen ne man ragaluma leen. Barki dem bi ma leen bëggee wax ay bal, dama leen généraliser yéen ñëpp, waaye man duma lu may wax duma tooñ. Du sénégalais yëpp, parce que am na ñoo xam ne amuñu mentalité bii, mais ñenn ci sénégalais yi seeni xol moo feebar. Xol bu feebar nag li koy indi mooy bokkaale Yàlla bu bari. Bokkaale Yàlla muy indi loolu.